وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ci janloog yéen ci sunu jataay bii di yoon wi, muy jataay bu am solo boo xam ne dañ ciy laabirante rek ci li nga xam ne moom lañ bokk séq ko. Noo ngi tolloon ci wax ne lislaam mooy diine ji Yàlla mas di yónnee nit ñi ngir ñu topp ko. Diine jooju nag jenn diine la mas di doon, ni ma ko waxee, mësta doon ñaar. Ku ñëw it moom nga daa jàngale. Xëy na dana am ca njëlbeenu doomu aadama yi bi ñu nekk ci kaw suuf lañ soxla woon ak seen société bi booba lam daa soxla bokkut ak tey jii masalan li société doomu aadama yi soxla. Nit ñi dañuy màgg, seeni xalaat di màgg, seeni maanaam économie màgg, dëkk yi ay judd ay dëkk yu mag ñu dajaloo fa def ay tabax ak nangam. Moo tax atte yi day yokk. Moo tax diine ju ñëw rek day xool fi doomu aadama yi toll, mu ñu wàccee fa lu ne toll ci ay atteek lañ soxla. Ba ci diine ji nga xam ne moo complété, ba ci mujj gi nag ki complété lépp, nga xam ne fekk na doomu aadama àgg ci mat, bu doon xale buy màgg dem na ba kàllafe, ba mat, ba nag moom xelam yépp mat itam, kàttanam yépp mat. Foofee nag la Yàlla indee diine ji, leeral ko ci benn téere boo xam ne lépp a ngi ci, muy alquran. Waaye bala noo jàll dañuy leeral ne àdduna si bari nay diine. Fi ne nii wax nañ ne li fi ne ci diine mat na 4200 diine yoo xam ne lépp ay diine la yoo xam ne benn bokkee ak sa morom. Bu ñu seetloo itam àdduna bi li fi ne ci ay nit, xëy na ñu ngi koy xayma ci 7 milliards yi nit ñoo fi ne, mooy 7 milliards 95 millions 217 mille 980 personnes la ñuy xayma ne mooy ñi ci xayma yi ma maanaam yi may sukkandiku ni ci 2013 la woon études yooyu. Ñu jàpp ne loolu moo nekk ci àdduna bi ci ay nit, mooy 7 milliards 95 mille 95 millions 217 mille 980. Waaye dañoo gis ne daanaka moom ñi ci ëpp ci doomu aadama yi fi ne nii am nañ diine. Xëy na diiney chrétianisme moo ci ëpp, ndax nit ñooñu bu ñu leen séddalee 100, ñaar fanweer ya ak benn dégg nga am ay chrétien lañ, dégg nga. Bu ko defee waaw, kon diine yooyu bi ci gën a bari, diine ji ci ëpp nag fi ne ay nit mooy chrétianisme. Te wax nañ ne daanaka lu xaw a jege 50,31% yaakaar naa lañ wax, wala boog 31% rek mooy chrétianisme. Waaye ñoom it dañoo seetli ko ay xaaj yu bari ci seen biir, mooy romain yi, maanaam catholique yi ak protestant yi ak orthodoxe yi ak li ñuy wax al kanisa al anglicania. Mooy ay xaaj lañ yu bare bare bare. Xëy na catholique yi ñoo ci ëpp, 16% lañ ci biir chrétien yi, protestant yi topp ci mat 6 et quelques pour cent, orthodoxe yi topp ci mat 3%, li ci des di yeneen xaajaat yu sew sewaan. Waaye ginnaaw bu chrétianisme boobu jàllee, dégg nga am l'islam moo ci topp, moo am na 23% ci limu maanaam lii di nit. Bu doon téeméer téeméer boo jël 23% yi ay jullit lañ. Ñoom it daanaka mën nañ ne ñaari xaaj rek lañ, mooy sunna ak chia. Sunna yi ñooy 90% yi, chia yi ñoom 20% rek lañ ci. Ginnaaw bu jullit ñi jàllee, li ëpp diine ji ëpp ay nit mooy hindosiya, moom mat na 13%.
Ci maanaam téeméer boo jël ci nit ñi ci kaw suuf, 13% yi ay hindous lañ. Bouddhiya toll ci, mooy bouddhisme, moom mat na 6% ci nit ñi. Siix, ñuy wax siix, ñoom it diine yi ca Inde la bokk, mat na 0,35%. Judaïsme topp ci mu yahudiya, mat nañ 0,22%. Bahaiya, ñoom dañ koy, ñenn ñi dañ koy limaale diine boppam ak yeneen diine yu sew sewaan. Ñi nga xam ne amuñu diine nag, ñoom 9% lañ. Téeméer boo jël juróom-ñeenti nit lañ, mooy ñi nga xam ne gëmuñu diine, nga xam ne moom weddiwuñu Yàlla waaye amuñu benn, bokkuñu ci benn diine. Ñi nga xam nag moom dañoo jàpp ne Yàlla amul ci boppam, ñooñu moom 2% rek lañ, 2% lañ ci nit ñëpp. Nattukaay yi ma gis ni boo demee ci maanaam ci xëy na fu mel ne ci bërëb yu bare bare rek, ci bërëbu études yi 2010 ci lañ ko génne woon ci gàttal. Kon buñ seetloo, kon lislaam mi ngi màgg, ndax chrétianisme moo ko fi jiitu bu yàgg yàgg yàgg, waaye moom lislaam di màgg, ku ne xam na ne màgg wut noonu. Dama ci joxe misaal rek mu gàtt, mooy limub jullit ñi ci atum 1973, limub jullit ñi ñoo ngi ko doon xayma ci 500 millions personnes 73. Waaye bi ñu demee ba 96, ñu ngi koy xayma ci 1 milliard 250 millions personnes. Maanaam nga gis màggaay gu gaaw googu rek laa bëgg a wax. Ba tey bu ñëwee ba ci 2000, atum 2000, maanaam ñu ngi koy xayma ci lu mat 1 milliard 300 et quelques millions personnes. Bu ñëwee ba ci ay 2010 jëm 2012, ñu ngi koy xayma fi ne limu jullit ñi ci 1 milliard virgule 6, 1 milliard 600 et quelques millions personnes. Kon nañ gis ne ni muy màgge lu gaaw a gaaw la, rawatina 50 at yi nii moom, ni fi jullit ñi màgge jël ci yeneen diine yi kenn xamu nu mu toll, dafa gaaw lool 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 lool. Te loolu ay chiffres la yoo xam ni na mbootaayu xeet gi ñoo ko gëstu. Boo demee ci seen site yi ak seen delluwaay yi, di nga ko ci fekk incha allah. Bu ñu seetloo diine islam masalan rek, ci réew mu mel ne Espagne moo fay ñaareelu diine, réew mu mel ne France moo fay ñaareelu diine ba tey, Angleterre masalan moo fay ñaareelu diine. Te buñ delloo ay lu mat 50 at ci ginnaaw rek, tollu ñu fa woon noonu. Buñ seetloo itam, dañ gis fu mel ne Amérique masalan, wax nañ ne at mu ne lu xaw a jege 20,000 ci ay nit dañ dugg ci lislaam. Wax nañ ne itam ca Europe moom, at mu ne lu mat 20,003 dañ dugg ci lislaam. Amérique, dama boole ñaari Amérique yëpp chiffre boobu mi ngoog muy dem rek. Kon dañuy gis ne màgg mi màgg lu gaaw lu mel ne Siin masalan, fu mel ne Siin, wax nañ ne fi mu ne nii dafa nekk ci jàkk rek mat na 20,000 ak juróomi jàkk ak 5,000 jàkk. Te wax nañ ne chiffre bu toll noonu moo mën nañ ko wax ci Europe itam, mooy 25 000 jàkk yoo xam ne ña ngi ci biir Europe. Kon diine ji mi ngi màgg di yokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax la ma waxoon ne la yablughanna hadha al amru ma balagha al laylu wan nahaaru wala yatruku llahu bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu hadha diina bi izzi azizin aw bi dulli dalilin, izzan yuizzu llahu bihi al islam wa dullan yudillu llahu bihi al kufra. Yonente bi daa waxoon ne sunu mbir mii de, muy lislaam ji, diine jii nii, fu guddi am rek wala bëccëg am fa, dana fa àgg. Fu guddi àgg wala bëccëg àgg fa, dana fa àgg. Ñëpp ñu gis jant bi rek danañ mas a xame lislaam. Te amul néeg bu mu du dugg itam, mooy amul dëkk bu mu du dugg, dëkk yëpp lay dugg, dana wër àdduna bépp. Te ba mu koy wax booba ci waxtu tumuranke, mooy njëlbeenu lislaam ci la ko waxoon. Te Yàlla ñi muy yëkkatee diine sax, ñi ci ëpp mooy nit la ñuy doon ñoo xam ni nit ñi ñàkk solo la ñu doon, wala ay saay-saay, wala ñoo xam ne amuñu solo. Ci ñoom la Yàlla jaare ngir dëgëral diine ji sax li ci ëpp. Kon li ma bëgg wax mooy diine la joo xam ni ju maanaam mi ngi dox bu wér, nit ñaa ngi koy xam, àdduna sépp a ngi koy xam. Waaye fi mu ne nii nag ñu ngi koy attaqué attaque bu metti, mooy dañoo fexe ba dugg ci biir lislaam, di yàq darub lislaam, ba tax nit ñi di seexlu lislaam. Loolu it ba tey ku xam at yi nii xaw naay gàllankoor lu bari ci doxinu jullit ñi ak màggaayu lislaam.
Loolu moom am na bu wér a wér, waaye loolu duñ ci sori, dañ ci ñëwaat insha allahu taala. Fi ñuy dugg rek mooy diine jooju nag mooy diine Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne diine yépp xamal ni benn ci wér. Diine yu bari yee ma wax, 4000 diine yee ma wax ne ak 200, benn rek mooy bi ci wér. Yaa ngi dégg? Ba ca wér mooy ban? Mooy lislaam, mooy diine lislaam. Loolu sëriñ bi dafa wax ne yaa saaili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa. Yow mi ma laaj jan diine lañ war a topp, jan diine moo gën a wér ci diine yi, nee maa ngi lay xamal ne na nga jàpp ci diine yi kan? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Din bi hudal islaami fa huwa diinu wallahu yu'li man bihi yadinu. Na nga topp diine lislaam te xam ne moom rekk mooy diine, te képp ku ci ne yàlla dana la yëkkati, dana la nongul itam li nga ne, ndax mooy diine. Is kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yarida. Képp koo xam nekk nga jeneen diine ju may lislaam, yàlla dana la dàq ci yërmandeem te doo dugg aljana mukk, doo dugg aljana mukk. Kon loolu noonu la ko sëñ bi leerale, mooy jenn diine jooju rek moo wér. Aslim li rabbika bihi bila iltifaati li gayrihi an kulli diinin dan kifaat. Loolu nag bokkut ak yërmande yàlla ak norme ya koy atte. Masalan yeneen i diine yi nii mën na ci am ay benn benn yu bari yoo xam ne yàlla dana leen ci yërmandeem rek dana leen jël, yërëm leen, defal leen tawfeex yi ci seenu mujj ñu mën a dellu fi ci moom, gëmaat ko ba mu dugal leen àjjana ëllëg. Loolu moom jotewuñ dara. Kon diine ji li ma bëgg a wax rek mooy kon mooy diine lislaam. Bu ko defee sëriñ bi itam diine jooju doon jàngale. Gis ngeen ci njëlbeenam danaan jàngaleel boppam lislaam, alquran ak sariya ak xam-xami diine yëpp. Bi mu demee ba yitte yu bari yi mayeetu ko, dafa jël njàngale mi féetale ko ñenn ci ay taalibeem. Ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Faati daara ju mag la yoroon doon jàngale, te sëñ bee ko doon jàngale loo. Sëriñ Mbàkke Buso noonu daara ju mag la yoroon doon jàngale xam-xam, te sëñ bee ko doon jàngale loo. Sëñ Abdourahmaan Lo ku doon jàngale alxuraan la, te sëñ bee ko doon jàngale loo. Sëñ Mamoor Jaara noonu, sëñ Mouhamadou Dem noonu, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy noonu, sëñ Maxtar Binta Lo noonu. Ñoo ñëpp ku ci ne yaa ngi yoroon daara ju rëy, daa jàngal mbooloo mu kenn xamul, ñooñee di jàngalaat ñeneen, te sëñ bee leen ko santoon, yoroon leen boppam itam ci njëlbeen. Mooy lañ daa daara ji lépp la ci la ñuy dunde moo ko yoroon, gàddu ko, dégg nga, di leen jàngale loolu, moo doon njiitul seen daara yooyu yëpp. Yëmut ci loolu, dadaa àgg ci téere yi nga xam ne moom la ñuy soxlawoo ci daara ji itam, dafa warlu woon di ko taalif, di leen ko taalif. Moo tax fànni xam-xam yépp taalif na ci. Bu dee ci fiq taalif na ci téere yu bare bare bare, bokk na Jawharu Nafis, bokk na ci lu mel ne risaala bi Ibnu Abi Zaydin wax na ne sëñ bi saraa na ko, Muxtasar Cheikh Khalil sëñ bi sarxu na ko. Wax nañu itam lu mel ne tasawudu saxaar moom gis nga ñetti xaaji diine yëpp ci ne, waaye lu mel ne tasawudu shubaan moom fiq ci ëpp. Masalan bind na itam risaala bu am solo ci maanaam ngénte yu sew sewaan yu yëpp da ko daa topp di ci bind yu bare bare. Silaaxu ahlil xawf itam gis nañ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp ci sëñ bi ci ni ñuy jaamu yàlla yooyu la ko bind. Bu dee ci tawxiid bind na ci lu bare bare bare, Mawaahibul Quddus, Faydul Ganiyil Mughni, Jazbatu Shigaar, ak lu am na mbokkum gëstukat moo xam ne sax wax na ne gis na téeméeri yu bokkut ci ay mbind, ay xasida ak ay mbind yoo xam ne sëñ bi da ko bind ci tawxiid. Lim bind ci tawxiid mat na téeméeri téere ak lu topp. Bu dee ci tasawuf moom it da ngay jàpp ne foofu rek loon bind. Bind na ca Masaalikul Jinaan ak Munawwirus Sudur ak Maxaaliqu Niiraan, Fatxul Mannaan, Ilhaamul Wadood ak yeneen ak yeneen yu kenn xamul nu mu toll. Ba ci làkk wi nga xam ne moom lañuy jàngee diine ji bind na ci Saadatu Tulaab, bind na ci itam saraana itam Nushatu Zarif boobu ñu xam, Alfiyatu Ibnu Maalik itam saraana ko.
Nga xam ne moo gën a rëy ci li ñuy jàng ci naxwu fi ne ci grammaire arab. Kon sëriñ bi diine ji da ko ñoroon, mu doon ko jàngale, waaye ca wet ga itam la wutoon daara tërbiya yoo xam danañ ci ñëw insha allahu taala. Kon ci gàttal, diine lislaam noonu la meloon ci sëriñ bi, noonu la ko sëriñ bi fonke woon itam. Danaa digal ñëpp itam ñu nekk ci. Gis nañ sax ne yàlla defaloon na ko ci lu yéemu, mooy buurub ki ñuy wax Lat Joor Jóob, Lat Joor Jóob, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Keroog bi mu demee ba tumuranke, amul fenn fu mu jëm, ba dem gisee jeeg sëriñ bi, sëriñ ba la mu def mooy woo ko ci lislaam rek la ko def. Mooy dane ko: in tarakta xawalaka wa xachamaka wa silaaxaka wa tujaawirani ala al islaami wal uzlati fa anta fi amaanin min kulli hammin wa ghammin min ahli dunia. Leen rek laa lay digal mooy sa surga si nga yeewi leen, sa gaañ yi nga àndal ñëpp nga bàyyi leen ñu dem, te nga ñëw nekk ak man ci lislaam, maanaam nekk ak man ci dundu lislaam ak beru ngir jéem a maanaam dundal lislaam ak dund ko. Loolu boo ci nekkee, maa ngi lay yëgal ni kon da nga am sécurité bu mat sëkk, kenn du la doo faatu, doo am benn jafe-jafe itam, te kenn du la mën a lor itam ci niti àdduna yi. Waaye booba Lat Joor xëy na jóg na ba noppi te mënutoon dëpp, moo tax jëfewut loolu. Gis nañ itam ki ñuy wax Maxtaar Jóob, nga xam ne mbokkum Lat Joor la, nekkoon ca, bokkoon ci dagi maanaam wala bokk maanaam jaraafi Lat Joor yi, bokkoon ca xareb Sàmba Sadio ña ca amoon ay ci màng ma. Xam ngeen ne loolu lu gudd la. Sàmba Sadio bërëb la boo xam ni Lat Joor Jóob moo fa daje woon ak ku ñuy wax Ahmad Seexu. Soldaari Lat Joor nag, bi nga xamee ne xeex bi jàll na, dañoo séddoo liñ nongoo ci wala màng mi nga xam ne moom lañ jële ci ñañ doon xeexal, mooy waa kër Ahmad Seexu. Am kenn ku ci mbokki Lat Joor ku ñuy wax Maxtaar Jóob, moom da caa amoon ca màng moomee. Ginnaaw ba nag benn bis mu gisee ak sëriñ bi, waaye sëñ Basiiru nettali na ne wax na ne ba ma gisee sëñ bi rek, ba ma ko tegee bët rek, rajaa al islaamu fi qalbi awwala wahlatin min nadrati haadihi. Mooy ba ma ko tegee bët rek daa mel ne ci la lislaam dellusiwaat ci man. Mooy dañuy gis ne kon sëriñ bi foofu la nekkoon, mooy boo gisee rek day maanaam moom léppam daa lislaame, ba boo gisee lislaam ci moom daa dugg ci sa xol yow. Ci la daal di tuub, jéggalu ànd ak moom, jébbalu ànd ak moom. Sëñ bi bàyyiloo ko mboolem lam amee woon ca xareb Samba Sadio ba ne ko nag leen ko delloo, ba loolu indi coow yoo xam ne xëy na xam ngeen ko, wala boog ci yeneen waxtaan danañ ci dellusi. Li ma bëgg wax kon mooy sëriñ bi foofu la nekkoon, lislaam moo doon diineem. Diinun siwa islaam yi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu, moom la doon yeesal itam, wax ne moom rek la yàlla soxla te moom laa yeesal ne itam. Waxoon na itam ne jullit ñi ñooy ak njabootam, ñëpp fu jullit mën a ne ci àdduna bi ak njabootam la, ci njabootam la bokk. Lu waaye di yëngu ci lislaam it moom nga koy yëngul, ndax waxoon na ne yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa qudduusu yaa salaamu yaa mukrimu yaa batatta bayni wa baynal mujrimin fa fiika wassi lil iyaalil muslimin. Kon njabootam mooy jullit ñi. Dana wax itam ne man maay seen kilifa ñoom jullit ñëpp, mooy fu jullit ne rek na xam ne ci man lay sosi. Te itam loolu buñ ko toppee man naa gën a kon mën nañoo taxaw foofu rek di jéglu bu baax a baax a baax. Incha allah yi ci topp danañ dugg nag ci biir lislaam jooju ak yi nga xam ne ñoo ko composé, rawatina nag tariqa mooy lan, ñu ñëw leeral ci sunu kem kattan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.